Waxee dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di actualité yi nga xamante ni moom lañ leen indil tey. Dañu koy dooree ak ki nga xamante ne bi moom moo di Babacar Bongo. Ndeye Wade, ah, man damaa mujjee jommi. Babacar Bongo, démb dañu ko gis ci benn live mu def sortie, mais sortie bi mu def, képp ku sénégalais, képp ku jur, képp koo xamante ni bii tey artiste nga, sa xol tooy na, ndax Babacar Bongo, acharnement yi ci moom fi mu toll nii dafa bëri ci borom ñaari tur yi. Ndey, metti na lool, ndax Babacar Bongo maamam moo ko yar. Maamam lekkatul naanatul ndax doomam bi nga xamante ni bii tey mi ngi koy jiiñ borom ñaari tur yi. Lan ngay wax ci loolu?
Waa Junior, xam nga dama naan Babacar Bongo, man li ma metti jaaxal ma mooy géwél yi rek lañuy juñ borom ñaari tur yi.
Mais lu tax loolu?
Xam nga li tax loolu? Nit ñi nañ bu ñu jaawale géwél ak borom ñaari tur.
D'accord.
Xam nga boo juddee ci kërum géwél, gis sa maam ngi nekk géwél, sa baay nekk géwél, sa ndey nekk géwél, dangay géwéle. Nañu di séparer góor jigéen ak géwél.
Góor ji Jigéene ngéwél.
Góor jigéen. ak Géwéle.
Waaw, jigéene ak ngéwél. D'accord.
Man nag li may digal Babacar Bongo mooy àdduna bi.
Ndey, balaa nga ñëw ci Babacar Bongo, foofu nga nekkoon neex na de. Ngéwéle ak Géwél.
géwél. Duñu benn. ak góor jigéen.
Ñëwal ma foofu. Parce que géwél yu bari, bu ñu waxee dañ naan kii est-ce que du moom?
Déedéet. Xam nga dangay judd ci famille géwél, mu ngi mel ni tey boo demoon Pikine kër Thione Seck. Comme ñun dëkkoon nañ Pikine, juddoo fa Pikine laay juddoo man mii. Danga daan gis bu tàkkusaan jotee géwél yépp toog. Ñuy tëgg seeni sabar di fecc di taasu, jigéen ñi taasu, góor ñi taasu. Kon ñooñu bu ñu màggee ci ngéwél, juddu ci ngéwél, màgg ci ngéwél ba nekk mag, ay yëfu géwél rek lañuy def. Xam nga géwél dafa bëgg boppam. Géwél ak ñeeño ak lawbe dañoo bëgg seen bopp, rawatina ñeeño bu góor. Ah, kon dañu naan ñeeño yëpp ay góor jigéen lañ. Danga ciy gis ñeeño boo xamante ni day sañse, takk ay jaaroom, takk ooram, def ay lipolèvre am, trocc ay tuñam, yor pochetam.
Ñeeño bu góor.
Ñeeño bu góor, non, lawbe.
Lawbe bu góor bokk.
Waaw, mais géwél ñoo bari feem, bari bagage, bari dégagement, bari feeling. Ñu ci bari moo tax ñu leen di góor jiiñ góor jigéen, mais duñu ay góor jigéen de.
Mais nag tamit Ndeye Wade.
Waaw.
Géwéle. Dëgg la, góor mën na géwéle. Mais rago ji yeeg nag yenn affaire nag bu ci bokkee nag dafay xaw a compliqué.
Mooy déggoo li ma la wax. Xale bu juddu fekk maamam di ragaju, maamam bu góor, mais bu njëkk ba da ngay gis taaxoraankat yi, xanaa yow daa leen seetaan ñu fekke woo ko. Boobu ju xale nga. Man mii xale la, mais taaxoraankat yi mag ñi may seetaan di ma déglu xam nañ li may wax.
Dëgg la.
Dañuy sol seen caaye 4 mètres, yaa ngi dégg, di taaxuraan, te ay góor la ñuy doon di taaxuraan. Géwël boo ci juddoo, li nga juddu ak li nga nàmp moom ngay wone. Man gëwuma ni Babacar Bongo góor jigéen la. Ay géwël lañ yoo xamante ni dañoo cosaanoo ngéwël, te ku cosaanoo ngéwël faaw nga ngéwél la nag.
Dëgg la.
Waaw, mais nañu bañ a jaawale géwël ak góor jigéen. Dañoo dend rek, tur yi xaw a nuroo, mais bokkuñu yoon.
Maam bu yar sët ba mu màgg ñu jiiñ ko ne ko sa sët borom ñaari turi la, lan lay def ci moom? Parce que maam ji lekkatul na, lekkatul naanatul ndax Babacar Bongo sonn na.
Waa léegi man li ma bëgg a xam mooy Babacar Bongo dañ koo boole ci groupe bi?
Boolewuñu ko si.
Waaw, pourquoi nit ñi jël Babacar Bongo?
Mais xam nga sénégalais Xam nga exemple.
Waaw.
Zal Mbaye bañ commencé jàpp borom ñaari tur yi lañ ko sipsonné boole ko ci. Yaa ngi dégg? Am na si ñi nga xamante ne mosuñu leen soupçonné te jàpp nañ leen.
Waaw, mais li ma bëgg a xam mooy Babacar Bongo mi ngi fi.
Babacar Bongo mi ngi fi.
Jàppaguñ ko.
Jàppuñu ko.
Kon nit ñi ñooy commentaire.
Nit ñi ñooy commentaire di wax.
Est-ce que xam nga ñi ñu ci jàpp ñëpp, kuñ ci cité sa tur doo fanaan doo yendu de.
Dëgg la.
Seetul li ma la wax. Kon li riman Babacar Bongo na lekk na naan, gis nga maamam bu ko kenn rey. Gis nga Sénégal dañ lay topp ba nga sës, boo nooyee wala nga sa xol ndaw da ngay stressé. Babacar Bongo comme jàppaguñ ko, ah. Babacar, yow lay wax, nit ñi li ñuy wax bu ko dégg, liggéey sa liggéey, xale yi bëgg nañ la te li ngay def neex na. Dañu bëgg a damm sa carrière de.
Mais maa ngi koy wax sànq, est-ce que tamit amul règlement de compte? Parce que Bongo maa ne am na ñuy doxale, am na ñuy doxalewul, Am na si ñoo xamante ne buñ sañoon ñu jàpp Babacar pour ñu gën a
Waaw kay, gis nga nag, kaay ma xamal la benn affaire. Foofu nga teg sa tànk ak sa loxo neex na trop. Gis nga, nit ñi ñoo bëggul ndaw mu nekk ci yoon di dem. Buñ la dabee dab mënuñu la dab, dañ lay sànni xeer. Te ku ñu sànni xeer nga gestu. Xam nañu rumeur bi ñëw na, Babacar mu ngi moo fi mujjee ñëw de, mais macha Allah, yow gis nga Babacar ni punch ba mu am ak buzz bi mu am ak taraange bi ko Yàlla may. Nit ñi nañ bàyyi ndaw bu jàpp yoonam di dem, ñu bëgg ko fakkastal. Bu mu leen déglu, bu mu leen faale. Na nekk ci li mu war a nekk rek, liggéey liggéeyam. Man loolu laa koy digal, du dëgg. Voilà.
Mais tam Ndeye, est-ce que yaakaaroon tam ñi nekk Europe tamit, ñi nekk Europe tam amuñu si part responsabilité? Ñoom ñooy taf nit ñi, ñoom daal dafa mel ni ñoom ñooy gendarmerie, ñooy taf nit ñi, ñooy boole ci nit ñi liste bi, ñooy wax, ñooy def. Maanaam léegi nit ñi ku nekk sax yow da ngay toog mu wóor na la yow affaire liste bokkoo ci sax, mais sa xel sax du daal, ndax mën ngaa xëy suba rek ñu taf la ne la ci nga bokk.
Junior.
Te ñi koy def ñëpp nekkuñu Sénégal.
Junior, ku siw saw no nañ ñun nañ xaar suñu wàll. Ku siw bëgg siw, bëgg am tur, nekk ci réseaux sociaux yi, yaa ngi dund deewagoo, xaaral sa wàll. Nit ñi xam nga lañ lay bañ. Junior mu taxawal projet am, PDG la war a doon. Non, dañ naan Junior du ko fi doonee. Ndeye Wade bu bëgg média, dañ naan du ko fi doonee. Jo Sénégal gi ñu nekk, ku bëgg liggéey dëgg da ngay gumba tëxlu boo bëggee jàll. Moom la fi génne.
Dëgg la.
Mais nit ñi li ñuy wax, nit ñi ku waaye di ku nite di ku def toog ne ñu di la sarax di la may, kenn du la tudd ci lu ñaaw. Di seetlu li ma la wax. Ku jàpp yoon di dem jiitu rek la na naan sa ndong lu gàtt li.
Mais Ndeye, Babacar Bongo dem na ba ci live mu ne moom day xaru.
Xaru ak maa ragal xaru. Lu ko fi jar?
Ah, moo ma jaaxal de, nee na day xaru de.
Di lan moo ko fi jar, Junior?
Mais est-ce que Ndeye tam acharnement bi méttiwul?
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindeef. Li mu sonn ci àdduna, ñun sonnuñu ko, sonnuñu xaaj bii. Buñ ñu ko tegoon dee nañ, te da koo muñ. Xaru dafa am lu ci Yàlla wax. Jullit buñ la wax àdduna dara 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 lu lay jaral yow ngay xaru. Ñaari bàkkaar de, te ngaa toog fi ñu teg la bàkkaar sax muy metti ngay jooy di muñ, moo gën ñu dugal la ci bàmmeel 3 fan bàmmeel say mbugal fekk la fa bëggoon a xaru. Digalu ma ko de, dara jaru ko.
Kon da nga koy dégg daal mu nekk ci aar bi, toppatoo aaram daal. Mais est-ce que ak situation yi nga génn, ñi ñi lay xoolee turu borom góor jigéen nga, turu borom ñaari tur yi nga bokk, te malgré bokkoo ci, kenn tudd la ci, mais internet bi yëpp ñi ngi jàpp ne Babacar ci la bokk.
Babacar, yow nekkal ci li nga war a nekk, di liggéey sa liggéey. Danga am famille, sa maam ji ci yow la yaakaar. Gis nga ñii li ñuy wax, xoolal, meleen ni ngelaw pënd bu jugoon rek, toogal rek xaar, ndax boo bëggee pënd bi jug nga bëgg a daw, da nga mbëkkanteeg nit, say bëñ mën na cee damm wala sa bët fëq ci. Boo nee tekk nag, tekk dina la woon yoon. Bu pënd bi wëree rek lépp dina leer. Kenn woowagu la, tant que woowagul la, bul jaaxle, liggéeyal sa liggéey. Loolu laa lay digal man.
Te mën nañ ko woo sax bàyyi ko mu dem. Ah, ñaata yoon lañ fi woo ay nit ci ay cas, woo ci ay nit, déglu leen, ñu bàyyi la ñu dem.
Sénégalais, kaay lekk, dañ naan suur naa. Kaay ma may la, dañ naan suur naa. Kaay ma wax la, dañ loolu la ñuy xaar, lu ñaaw. Ñu teg ko ci daru nit ba ñu mën a toog ŋawte ŋawtee la ba. Mais ku siiw sonn, ku siiw sonn, nañ def ni Youssou Ndour, luñ la wax na la jàll, bu ko sax lijjanti. Gars yi boo leen dee lijjanti doo dem.
Macha Allah, macha Allah. Kon Babacar Bongo, wax naa la ko, nee naa la yow da nga bokk ci réew mi, wax dëgg Yàlla, xale nga nekk ci sa yoon, nekk nag di daan doole, ah, di yóbbu ñi nga xam te ñoom ñoo di sa njaboot ak sa maam. Mais Ndeye, ba tey ci borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi nag nekk li nga xamante ne bii tey lu yëngal àdduna la. Ñu dem fële ca Tivaouane Peulh, nga xamante ni tey dafa am benn ndaw si nga xamante ni dafa doon dem programme, géwél la, tëggat sabar. Ba mu génnee ci lañ ko jiiñ borom ñaari tur yi, naka noonu mu riposté, gaa yi xeex, bu ñu xeexee ñu jam ko, mu daal di faatu. Mu nekk nag lu doy waar. Ndey, sa jàngat ci loolu?
Naqar ak xol bu metti. Dama ko seetaanee, sama xol bi dafa jeex, ndax xale bi dama déggoon benn interview bi ñu ko wane woon, mu naan dama bëgg a teral sama yaay.
Ndeysaan.
Sama papa dafa tukki, mais xooluma la mu am, dama bëgg a teral sama yaay, dund ba tukki, jàppale sama yaay. Ma seetaan ko moom yaayam, ñu mel ni woon ay borom sow di bëree. Ñu fekk doomu jàmbur bu jàppoon ci yoon, amagul 22 ans, Xam naa ne xale boobu amu ko.
Xale la.
Ñu faat ko ci tooñ, dañ ko tooñ.